Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala maulana rasulillah seydina Muhammad Ibnu Abdullah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Waaw, di leen ñaanal Yàlla bu baax, di sàkk ngeen ñaanal Yàlla. Macha Allah, bii nag secret Yaasin la bu am solo. Waaw, ku ne xam ne Yaasin mooy xolu alxuraan. Waaw, képp ki nga xamante ne mën na bind suratul Yaasin, nga tijji miim yëpp. Waaw, suratul Yaasin nag mu ngi am 306 miim, mu ngi tolloog li mu tur Yàlla bi nga xamante ne mooy qaxaaru. Waaw, képp ki nga xamante ne bind nga ko ba mu jeex, maanaam nga yaatal miim yëpp ba mu 306 miim, miim bu nekk nga bind si qaxaaru. Waaw, nga am si ñaar incha Allah. Waaw, nga am si ñaar incha Allah. Benn bi da nga koy def saafara, nga sangoo ko incha Allah. Waaw, beneen bi boo ko mënee def nomba incha Allah, nga def ko nomba. Waaw, doon na secret bi nga xamante ne wàllum ubbeeku gaaw na ci lool lool lool. Waaw, ku bëgg ubbeeku daal incha Allah, boo ko jëfandikoo Yàlla dina tijji say mbir incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.